Au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Aouzu billah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi ñuy bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam. Nuyoo mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ci jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaanal baax Serigne Amdi Fall moom Cheikh Mon Benda. Mbokk yi, xam ngeen ne tey jii la talaata, yemook 3 fan ci octobre 2023, muy bis bi nga xam ne ci lañ fàttali ko jàmbaari l'islam Sidi Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu ci ñaanal baax nag Serigne Bassirou Fall alquran mi nga xam ne ci itam ci taxawaayam la bis bi nosoo. Mbokk ñu des waat nag fas yéene àndat ak yéen en direct ci kër Sidi Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene ànd ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, lépp loo xam ne xew na ci biir ëtt kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñu fexe faa dem taatana leen ko. Mbokk yi nag, ñu leen di fàttaliwaale ne ñu ngi leen di jaalewaale Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, di ñaan sama borom Yàlla dolli ko njëgal ak yërmande. Mbokk yi, kon dig daje, ma ànd ak sama caméraman Serigne Mahamadou Mamoun, ñu dem nag ci biir ëtt kër Sidi Ibrahima yi, fexe ba fépp fu mu ci doon rek ñu taataan fa ay kàddu, jébbal ko bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Mu mel ni noo ngi fii ci ëttub Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng mi nga xam ne tey ji tànn naa dëkkaale jeg suñu borom subhanahu wa taala, waaye Yàlla dëppale koog ne bis bi nga xam ne naka jekk daan nañ ko taxawee di ci màggal, di ci barkeelu ci jëmm ju sell ja Sidi Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag ñu ñëw fii, bi ñu ñëwee nuyoog Serigne Saliou Fall moom Mamadou Moussa Fall, waaye mu joxaat kàddu gi Serigne Mbacké, mu fas yéene waxtaan ak bokki jullit yi ci kii nga xam ne moo fi bàyyi ko, muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Bu noppee itam lu ñu ci mën a toftale ci bis bi nga xam ne mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall rek, ñu barkeelu ko, ndax albarakatu lil mutabarakin. Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalal sëriñ bi, sëñ Saliou Fall mu sëñ Moustapha Fall, maa ngi yëkkati kàddu yi ni ngeen ko sàkkoo, wax ci ñaari xew-xew yi nga xam ne moo fi am dajatee ji, muy ñaari yoo xam ni bi ci ëpp yëpp am solo, waaye dafa mel ni sarax si ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy ñaanal, muy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Yal na Yàlla yokk leeram, yàlla na fa daje ak maamam ak sëñ Tuba ci seeni mbaax. Foofa lu ñu fa yéene, lu mu fa bëgg rek am ko fa, yàlla na ko Yàlla def. Xew-xew la boo xam ne bii itam ma des na ni aw métit la, aw tiis la, waaye itam ma des na ca sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax moom Yàlla dimbali na ko ba bi mu koy jël, ñu ne ci bis boo xam ne bi moom la ñuy waajal di tey jii, di bisub sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, di bisub murit yëpp, di bisub lislaam bépp, ndax bis la boo xam ne bi ci la ku tedd ki sëñ Tuba di léppam, di sunu lépp, ci la ko gërëme ci lam doon liggéey ngir Yàlla ànd ko ak moom. Kon bi bis boo xam ne bi bisu fayu la, bisu payoor la. Kon moom bu ñëwee dajeeg loolu, loolu dañ ci sant Yàlla rek, waaye di ko ñaanal rek moom la ca gën lépp rek mu am ko, yàlla na ko Yàlla defal loolu. Kon loolu moo dajale tey jii, moo doon jëmm joo xam ne ji ko ju baax la, nañ ko waxee fee bañ koy jébbal boroomam, nit ku baax la te ab taalibe la, te nekkub taalibe rek doy na sëkk ak mbaax. Loolu moo ne woon ci moom, nangoo liggéey, nangoo déglu ndigal, nangoo jëfe ndigal, nangoo def lu baax ci jullit yi, ci njaboot gi. Kon kooku mooy sunu kilifa gi nga xam ne wàññiku na jóge fi tey jii.
Waaw, duñu ko jooy nag, ndax li ma wax moo tax, ndax li mu taseel te muy sunu ñu am ci yaakaar. Kon moom dana koy dana buñ dañ koy dollee ñaanal rek, Yàlla bu ko cat topp ca fee mu jëm, te sa borom gëjël fi lu mel nii ba li nu bëgg ànd ak sunuy kilifa, ànd kook taalibe yi, def ko ngir Yàlla, Yàlla defal nu ko. Noo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen sant itam ci ñëw bi ngeen ñëw ànd ak noonu ñaari bis yi nga xam ne benn la, ñaari xew-xew yi nga xam ne benn la.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.